Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi, ndax képp nañu ndajem 85eelu session bu comité exécutif bu Union parlementaire africaine. Dinañ ci dellu soit ci loolu le lu mooy itam des na wax ci révision ordinaire liste électorale yi 2025. Carte yooyu daal dinañuy disponible bu ñu sukkandikoo ci Direction générale des élections. Loolu itam dinañ ci dellu soit. Ousmane Sonko ci Assemblée nationale, ñii di waa FDR nee nañu mënuñu ko dégg benn yoon, ndax façon ba mu demee ci Assemblée nationale ak jaay doole la akuk jalgati. Loola itam des na ci dellu soit. Xibaaru bitim réew ak xibaaru sport ak yéene kay mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppee xibaar yi. Topp leen ñu ñëw xam fàcc ko. Salaamaaleykum. Dakar moo doon dalloo tey jile ci moo doon dalloo li nga xam ne mooy 85eelu comité exécutif de l'Union parlementaire africaine, UPA, nga xamante ni bii ay député yu bari ak i sénateur yu bàyyeeku ci ay réewu Afrique yu bari te bokkul fekkee si nañu ndaje bu am solo boobale. Bu ñu sukkandikoo ci ki fa teewaloon président Assemblée nationale, El Hadji Malick Ndiaye, rafetlu na ndaje bu am solo boobu nga xam daañu waxtaane lu jëm tey ci li ñuy wax contexte mondial, ngir Afrique mën ci trouver solution bu ko mën a génne ci goutte gi àdduna bi nekk actuellement. Ay kàddoom, Béatrice Ndione ak Cheikh Tidiane Sène ñoo ko tatan.
Le Sénégal est particulièrement heureux d'accueillir cette importante rencontre.
Sénégal am na mbégte lool dalal bi leen ndaje, muy loo xam ne dañ ko amal ngir dialogue, waaye it dox jàmm ak it ubbeeku. Te suñu dëkk dafa mos di jiital booloowu Afrique, te gëm nañ ne bu baax lii di défi sécuritaire, économique ak lii di climatique am nañ ci taxawaay bu baax. Kon nag Afrique dañu war a gën a booloo ngir janoog li ni mel. Union parlementaire africaine saa su ne it dañuy incarné lu ni mel. Ab espace la it boo xam ni dañ jiital bu baax li nga xam ni moom mooy dialogue ak it lii di coopération interparlementaire. Moo tax dafa nekk ab levier bu am am solo bu muy représenté fii ci Afrique. Ca noonee suñu parlementaires yi moom dañu am rôle bu am solo boo xam ni kenn mënu leen a remplacer, ndax ay barab la yoo xam ni dañuy daal di jiital lii di dialogue ak it ay waxtaan yu am solo, waaye it amal it fa ay solution yu am solo. Ci taxawaay bu am solo bi muy daal di amal, dafay compléter action diplomatique, te loolee dafay tax peuple africain yi gën a jege yantoo.
Traditionnel et contribue à rapprocher davantage les peuples africains.
Ni kàddu yi bàyyi ko ci El Hadji Malick Ndiaye, mu nekk ki représenté woon Ousmane Sonko ci ndaje boobule, moom président Assemblée nationale. Justice, Moustapha Diop, ancien ministre, am na liberté provisoire, mooy député maire bu Louga. Moom nag ci ay xibaar dafa joxe caution wala dañ ko tuumaaloon ci détournement lu toll ci 2 milliards 500 millions ci ay fournisseurs, ci ay produits, ci jamono yi nga xamante ni bi ñu ngi woon ci jamono Covid 19. Loola nag indi woon ay coow ba tax caabi féete woon ko ginnaaw. Démb nag ñu bëri di ay soppeem demoon nañu seeti ko. Du yàgg dara, nee na dana génn ngir wax ak waa Sénégal. Journaliste bindkat bi di René Capain Bassène moom itam daal dinay am liberté. Moom ci grâce présidentielle ci Korité gi la ñu ko baal, daal di koy génne. Jàpp na ni li teg woon ci kawam di ay accusation pardonné na, donte woon itam nee na jaajëfal na ñi nga xam ni dañu mës di sóobu ci xeexub génne ko ci kaso bi, te itam di fësal innocent gi mu doon ci événement bi amoon foofule ci diwaanu Casamance. Ñu teewlu journaliste bi di René Capain Bassène.
Gërëm di sant Yàlla, parce que ku ñu tëj perpète, ñu xëy na la ñibbi sa kër yombul. Nekk naa kaso fële kii camp pénal ay perpète ay nit yoo xam ne tëj nañu 20 ans ñu ngi foofu, 20 ans ñu ngi foofu. Kon man tout te dit que naroon naa mel ni ñoom. Lu ma marqué si cas bi mooy ñi ma xamul ñoo gën a sonn. Ay nit yoo xamante ne xamuñu ma, mais dañuy risqué di may défendre parce que gëm nañu deful defuma. Mais di ñaan Yàlla bés jot dëgg feeñ, ñu xam dëgg-dëgg ka moo def loolu, parce que ñoom soxla nañu ko, man ma ne ko gën a soxla. Ma mi tax sama der ala bu ma xamul, ma musul dem jaay ma bant, dag ma bant, musuma jënd bant, togguma bant, ñu naan man maa dem reylu ay nit. Lan laa ci am? Dégg naa lu ne René rebelle la, René bëggul jàmm Casamance.
René moom mooy jàmm, bëgg développement Casamance, mais ku ma xam, ku xam sama si li nga yëngu, si li ma bind, defe naa kenn gën ma bëgg jàmm. Man conflit bi victime laa ci, témoin laa ci, bu fa laa dëkk, daw laa ko laa, daw laa ko laa. Man Yàlla dina ma atte ak di ma tuumal. Baal naa ñëpp, man baal naa ñëpp, parce que fi mu toll nii feyantu amul. Gisuma li ma mën a def ci feyantu wala ci jéego may teg.
Muy kàddu yi bàyyeeko ci René Capain Bassène, di taskatu xibaar bi ñuy tegoon loxo ci coow li amoon foofee ci ay nit yoo xam ni toll nañ ci 14 ci àll ba ñu doon dagge garab ca diwaanu Casamance, ñu boomoon leen. Ci enquête yooyu lañ ko tege woon loxo. Dégg di ngeen ko ci kàddoom, daggul bant, xamul bant te demul àll te musta dem ci boobule àll, waaye baal na ñëpp. Di ay précisions yi mu doon def moom taskatu xibaar boobule di ab bindkat. Waa FDR ñoom itam ci àllarba ji daal di nañuy continuer persister ci xeex ba ñu nekkoon. Ñu ni Ousmane Sonko mënta nekk député, bu nekkee député bay doon président Assemblée nationale, da koo def ci façon boo xam ne illégal, illégitime. Waa FDR ni dañuy def mobilisation. Amagul nañu lu toll ci 147 mouvement yu signé pétition ngir kat ñàkk ànd ci retour Ousmane Sonko foofee ci Assemblée nationale. Direction générale des élections daal dinay annoncé mise en disposition carte électeur yi nga xam ni ñu ngi tukkee ci révision yi ñu amoon ci 2000, révision des listes électorales ci atum 2025. Nee nañu ñooñu kon seeni ay carte d'identité ak seen carte électeur disponible na. Kon léegi ñu procédé ci xëy na distribution ngir nit ñi mën ci jot. Gouvernement bu bees bi, ñi nga xam ne ñoo di waa CDEPS, di kuréel gi boo taskatu xibaar yi, joxe nañ ci seen xalaat. Ministre bu bees bi foog mu dellu soit ci ay njuumte ñu ni yu amoon na wala ay jàdd-jàdd, muy xoolaat ci nu presse bi mën a amee publicité ci gouvernement bi, daal di rebattre waat carte gi ci anam gi ñuy distribuer aide à la presse bi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bi njiit la di Mamadou Ibra Kane joxe na ci xalaatam ak ay attentes yu muy am ci gouvernement bu bees bi la. Ñu teewluy kàddoom.
Donc waxtaan boobu defe naa mooy yaakaar bu njëkk bu ñu war a mun a am ci nouveau ministre de la communication. Ñaareel bi, secteur de la presse dafa nekk ci ndóol, maanaam tey amul secteur de la presse mu ngi jógee ci Covid 19, alternance ñëw, nouveau gouvernement bi takk biiru presse bi, maanaam mu bañ leen jox ay financement, mu bañ a distribuer aide à la presse bi, ba pare mu résilier contrat de publicité yi. Donc ñu yaakaar ne il faut que gouvernement bi injecté xaalis dans le secteur des médias, benn mu fay bor bi nga xam ne gouvernement bi, État du Sénégal, amel na ko entreprise de presse yi, mu rétablir les contrats de publicité entre les démembrements de l'État ak les entreprises de presse. Ñetteel bi, mun na sax, comme que ñu ngi mois de juin 2026, mu distribuer l'aide à la presse bu année 2026, parce que aide à la presse ñu ngi koy voté mois de décembre de l'année précédente. Donc xaalis boobu voté nañ ko ba pare, mu ngi ci budget bi. Et compte tenu du fait que aide à la presse 2025 ñu ngi ko distribuer seulement au mois de mars avril 2026, te ba pare dañuy def discrimination au niveau de la distribution, respecté wuñu les critères yi nga xam ne moom la ñu war a séddale xaalis bi. Ñetteel bi nag, secteur de la presse dafa war a def ay réformes yu bare bare. Réformes yi, non pas comme ni ko ministre bi woon bëggoon def.
Ñeneen ñoo xam ni itam am nañuy attente ci gouvernement bi mooy SYNTES, mooy syndicat national des travailleurs de l'enseignement supérieur. Ñoom itam am na ay xaar yu ñuy xaar ministre bu bees bi di Boubacar Camara ci ay sumb yoo xam ne naaloon nañ ko noppi. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu François Babacar Touré mi nekk secrétaire général du syndicat ba, lii mooy kàddu ak taxawaay bi ñuy xaare ministre bu bees bi. Ñu teewlu ko.
Gouvernement bu bees bi, depuis boobu ñu ngi koy xaar, te liggéeykat yi vraiment loolu commencé woon na leen indi njaxare. Moo tax indil nañu soulagement bu baax, indi péex ci xel ak xolut liggéeykat yi ak sénégalais yépp ci li ma yaakaar. Moo tax bu ñëwee dina fekk li nga xam ne tënkoon nañ ko ba noppi. Defin bi nañ doon xaar mu jëm ci ñu généraliser logement bi pour liggéeykat yépp, ndax moom la administration bi am. Donc ñu laajoon mu wàccee ko ba ci ñun, te loolu sotti woon na. Defin bi nañ doon xool nuñ koy defee ba wane nañu yoon bi. Desul woon nag leen ma lu dul ministre bi jël ay matuwaayam pour jox ko président mu signé. Bu weesoo loolu, am na leen loo xam ne bu ñu sañoon mu am, mooy yokk budget yi ci centre des œuvres yi, ndax ñoom ñuy liggéeyal étudiants yi. Yokk budget université yi aussi, mooy rectorat yi, campus pédagogique yi, ci wàllum recherche, ci gëstu gi, ci jàngale bi ak li nga xam ne yépp moom mooy accompagnement wu étudiants yi seen jàng. Loolu faw mu mën a am bu ñu bëggee enseignement supérieur bu jaar yoon. Loolu nañuy xaar le ministre de l'enseignement supérieur bu bees bi. Soxlawul muy am temps pour jàngat ko, parce que ministère boobu muy dem fekk dafa ay techniciens yoo xam ne 10 ministre jaar nañ foofu, ñu ngi fa, ñoom ñoo yor dossier bu ñoo dañ ko koy tegal, expliqué ko ci benn fan, moo xam ne fii lañu toll ci liggéey bi, mu eggali ko. Loolu nañ koy ñaax, dalal di ko dalal jàmm, waaye di ko wax ne ko toll egsi na ci moment boo xam ne liggéey bu ñor la, yekk moo ci des, kon na ñëw rek yekk.
Donte woon ni crise bi nekk ci Moyen-Orient impacté na réew yu bëri ci àdduna bi, Sénégal ba léegi mu ngi résister, ndax carburant bi yokkuwul, gaz bi ak yu mel noonu le. Est-ce que équipe gouvernement bu bees bi dana mën a fexe continuer fi réew mi toll ba yokkute bañ a am? Question la bu Al Amine Senghor laaj ki nga xam ne mooy docteur Serigne Moussa Dia, nekk jàngalekat ca FOSEC, ca Université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Lii mooy tontu yu mu jox Al Amine Senghor.
Guerre bi Moyen-Orient bi a vraiment bouleversé économie yi moo àdduna bi. Du Afrique rek, du àdduna bi yëpp la, parce que tey prix yi dafa cher, notamment le prix du baril du pétrole. Ñu bëri ñoo ngi ko doon jàppee xaare si 85 dollars ci lañ anticipé woon. Tey prix baril du pétrole bi dem na ba 104 dollars, te day gën a yokk. Loolu nag dañ cee war a am jàngat. Tey gouvernement bu bees bi ñëw tey, bi ñu annoncé ne ndax dañuy appliquer prix yi nga xam ne moo normal, bu ñu ko defee ñaari dana xaw a metti trop Sénégalais, parce que Sénégalais yi tey économie bi doxut, bailleurs yi waroon ñëw di financer, financer wuñ, y a moins de création d'emploi. Et que tey boo ñëwee appliquer les prix, créer woo emploi, secteur économique yi waroon dox doxut pleinement, nga augmenter les prix, nit ñi seen pouvoir d'achat day wàññeeku bu baax a baax, du ñu am lu ñu mun a tey jëndee les biens vitaux. Nous sommes extrêmement dépendants de li ñuy wax tey pétrole bi. Lépp lu ñu defar rek dafa dugg ci ay maanaam pétrole bi moo ngi ci dugg, te bu pétrole bi yokkee, lépp yokk, population bi danañ ci am lu leen no métti trop. Gouvernement bu bees bi, li ngeen di xaare ñu def telle sorte que tey Sénégalais yi danañ dund, mais moins que duñ dund impact bi complètement. Le pour ñu def ko nag, il faut que ñu xarañ. Xarañte gi nag, peut-être mën nañ leen xaare ne war nañoo xarañ, parce que ay technocrates lañ, ñu xam système financier international lañ. Même bu ñu yokk yokk ba war te demee noonu, war nañu mun tamit def de telle sorte que war nañu mun négocier avec des partenaires, les investissements ñëw. Su boobaa yokk bi duñ ko Sénégalais duñ ko sentir comme niñ ko waroon sentir. Essayer nag voir des investissements qui vont permettre au Sénégal d'investir sur le gaz et avoir du pétrole à nous-mêmes et le produit ici, ce serait moins cher et ça va impacter positivement pour les Sénégalais.
Muy kaddu yi bàyyeekoo ci docteur Serigne Moussa Dia, doon économiste di jàngale ci FASEG ca Université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Abdoulaye Wade dañu koy màggal 100 atam, mu nekk ñetteelu njiitu réewu Sénégal. Papa di soppi boobee nga xam ni ay jaar-jaaram moom la ñu bëgg a fàttaliwaat nit ñi ci wàllu démocratie. Tey jii kenn ci ñi ko doon xelal di Mariba Aïdara muy dellu soit ci importance bis yooyu lay ñeel Abdoulaye Wade, ñu teewlu ko.
Ku ñuy sargal tey dafa nekk benn kilifa bu mag, bu maandu, bu bari xam-xam, bu am gis-gis. Bi mu jëlee réew mi mars 2000, dafa jëkk wax ni nañ liggéey, liggéey encore, travailler, toujours travailler, maanaam nañ dëkk ci di liggéey. Bi mu defee déclaration boobu ba pare, dafa ñëw rek daal di moderniser secteur yi nekk ci wàllu vie économique bi yëpp, mu beesal ko. Li ñu mën a remarquer mooy 2000 ba 2012, Sénégal dafa nekkoon chantier, ndaxte dafa tabax ay projet yu mag yoo xamante ni mi ngi ko tudde woon grand projet ak très grand projet, pour mën a am comme soqali réew mi, ndaw yi am xëy, ba pare Sénégal nekk benn dëkk boo xamante ni dafay ubbeeku, waroon nekk leader ci pays yu UEMOA yi.
Muy kàddu yi bàyyoo ci Marie Ba Aïdara. Tey jii la ñuy màggal kon Abdoulaye Wade ci fi nga xam ni mooy Grand Théâtre bi ñu duppee Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ndaje boobee, nee nañu njiitu réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, dana ko fekkee. Sénégal nag dafa mel ni xamaguñu li ñuy wax pollution sonore. Bu weesoo fu neex waaye lal lal def baafulam di xumbal, charrette yi aw fii, ñeneen ñi aw fii, ambiance boo xam ni pratiquement Sénégal moom tekk dégg ko ci ab quartier lu jafe lay doon. Loolu nag, ndax dinañu mën a fexe ba soppi boobu la situation nga xam ni torkal la dafay daanaka rek wane ni xamaguñu dëgg-dëgg pollution sonore ak la muy tekki, ak itam bu fekkee am na conséquence du mel noonee. Ci gëstu moo tënku ci reportage u Bénédicte Sagna.
Bruit sonore yi di indi ay njeexital ci wàllum wérgu yaram, ginnaaw lu weesu lu muy def ci wàllu dégg-dégg, mën a yàq waxtaan, yàq nelaw, ba ci sax indi ay jafe-jafe ci système cardiovasculaire. Yusufa ñu fekk ko ci bërëb ndekkikaay bi mu ñuy xamal.
Sénégal war na mën a dépasser loolu quoi, parce que dëkk bi war na mën a gën a évoluer que loolu, parce que imagine toi chaque instant sonnerie bi mën na nekk fii nga koy dégg ba biir Ngor, te loolu du yoon. Am na ñoo xamante ne fajar la ñuy tëdd, ñenn ñi mooy loolu dañuy fanaanoo liggéey, mën nañ tëdd 7 heures, 8 heures nga déranger leen si loolu noonu. Bu boobaa loolu àq lay doon, peut-être duñ mën a nelawaat, te ñun ay nit lañ. Pour man war nañ mën a dépasser benn niveau bi. Tey gi waruñu xaar sax ñu ñuy wax que ni li ngeen war a def wala lii ngeen war a def. Dëkk bi war na évoluer si benn côté bi. Boo heure mbalit bu jotee, oto bi bu ñëwee gaare, nga jël sa mbalit nga déposé ko nanka, jarul sax muy sonné di déranger nii. Man pour man loolu mooy sama initiative quoi.
Ñaari soxna yi ñu fekk leen ci waxtaan, ñoom it gis ne lu jaadu la.
Oto mbalit bu ñëwul tamit, bu suflewul, ñun duñ ko mën a dégg. Su ñëwee bu suflee, ñun dañuy génn dem tuuri mbalit, dem tuuri mbalit. Bu ne boo leen nee ne du soufflé, kon ñun duñu mën a tuur mbalit. War na di soufflé parce que bu soufflé wul ñun duñ ko gis. Soo toogee sa néeg doo xam ne oto mbalit mi ñëw na wala ñëwul, mais boo toogee sa néeg bu soufflé, yow da ngay xam ne oto mbalit bi ñëw na, nga génn dem tuuri mbalit. Waaw, bien sûr war nañ koo dépasser parce que ñun suñu kii war na yegg feneen fu dul foofu. Feneen foo xamante ne ñun dañoo toll foo xamante ne oto mbalit bu ñëwee am na noo xam ne nan lañ koy déggee ba mu ñëw, ñun ñu génn ñëw tuuri mbalit.
Pollution sonore li mu mën a jur bëri na lool ci wàllum wérgu yaram, nga mën caa jële tëx ak ay perturbation ci wàllum xol. Bu ñu sukkandikoo ci Organisation mondiale de la santé, pollution sonore mooy sabab ñaareelu luy indi ay faatu yu bëri ginnaaw pollution atmosphérique.
Wallaay, pollution sonore bu weesoo oto mbalit yi ak pin ba charrette yi ne ci quartier yi di jaay mandarine ak soble ak pomme de terre ak seen mégaphone yooyu, tubarkàlla, xam naa ni boobu la loi bu ñu ko commencé appliquer moom, Sénégal yi dana métti, waaye dana bëri itam ñoo xam ni daañu leen teg loxo. Alors ñu daal di wax ci bitim réew, ki nekkoon ay jamono président bu Comores tudd Ahmed Abdallah Sambi am na 67 at. Dañ ko condamné giiru dundam ci affaire vente de passeport. Loola nag doon loo xamante ni bii moom lañ ko topp ci wàllu yoon. Def nañu ay mobilisation ndax nee nañu wér-gu-yaramam mënu ko permettre bu nekk ca kaso ba. Liban, ci alxames ji Israël daal di nay songati guddig alxames, maanaam biig, songo yu méttee métti ci fi nga xam ni moo di Liban. Doon loo xamante ni bi nag moom la ñuy continuer di ko dénoncer waa Liban. Waaye Israël fa mu matt mooy fii ak Hezbollah ngi nekk foofee ca suufus Liban, ñoom dañuy continuer di traquer éléments yu Hezbollah yi foofule. Waaye li ci mat a fàttali di ñiy doon ay victimes ñëpp ay doomu Liban la ñuy doon pratiquement ak ay innocent. Ngeen di ànd ak xibaaru suba gi ci kàllaame Kocc Barma, yéen ngi ànd ak Solo Média. 20 simili moo toftaloo ci 8 waxtu. Sport, ñu ànd ci ak Alamine Senghor. Alamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Mansour, nuyu naa la, nuyu mboolem ñi ñuy teewlu.
Sa mbokk yi ñoo yor charrette nekk ci quartier yi naan mandarine, orange, limon, ma jaay mandarine, orange, limon, soble, pomme de terre, kilo 600, takk seen mégaphone toute une journée, fu ñu jaar kenn du nelaw.
Sama mbokk yan.
Ah, dégg naa say mbokk lañ de. Bu ñu demee ba jeexal, oto mbalit bi soog a ñëw, papan papan pan papan, ku am mbalit génneel, papan papan pan. Bàyyi leen yooyu, pollution sonore.
Bu ñu paree ñeneen ñu.
Dañ ko aaye. Organisation mondiale de la santé neen day contribuer ci li tax nit ñi gàtt fan.
Pollution sonore day contribuer ci lii tax nit ñi gàtt fan.
Loolu de Du Sénégal wala Afrique.
Sa mbokk yi ne ci dëkk bi nag. Ah, seen mbokk yi ne ci dëkk bi nag, oto mbalit bu jeexalee, charrette yi daal di ëgsi. Bu charrette yi jeexalee, bongo maan yi jàll si. Bu ñu jeexalee, boo yooyu di wékkoo saag, di jaay, yor lunette yi, di jaay ay lunette.
Wala télécommande.
ku bëgg Waaw, ku bëgg lunette, commande, am nañu casque AirPod. Sénégal, no Sénégal amul loi.
Xamante ne bu ñu rombee naan la feeraay.
Waaw kay, bu ñu jeexalee fe ku am ferraille, frigo buy jaay.
Kañ la ñuy noppale ko?
Am na koo xamante ni moom sama doom ji da koy toppandoo, danaan ku ma jox télé bu yàqu, portable bu yàqu, ma jox la omo ak madaar. Ku ma jox téléphone bu yàqu, ma jox la omo ak madaar. Def ko nag seen mégaphone yi, quartier bi yëpp kenn du dégg. Mais sa mbokk yi, il faut ñu jublu ci ñoom. Ah, contribuer ngeen ci li ëpp li ay nit ci àdduna bi. Ku am plateau bu yàqu, ku am plateau télévision bu yàqu, ma jox ko omo ak madaar.
Kon ñooñu réew
Non, Sénégal, non, Sénégal amul amee.
Ñi lay naan xaal bi neex na, nooy na, saf na.
Waaw, xaal bi nooy na, neex na, saf na suukar, am na ndox. No dëkk bi, ah, no dëkk bi, li ñu fi war a defar lépp. Te xoolal, boo génnee, boo ko nee dindi si mégaphone bi, mu xeex ak yow.
Waaw.
Nday noppi pour xeex ak yow, parce que danaan dëkk bi mbedd buur la, kenn moomu ko. Yow xaal bu neex kay, yow jaay rek, xaal bi neex na, saf na suukar bu noppi, duy ko sa saret ba mu fees nag, aw ci quartier bi. Yal na Yàlla sàmm ñu ñun.
Te ñun ne la nooy na de.
Nooy na, neex na, saf na suukar, am na ndox. Xaal bu nooyu loo foo ko, xaal bu xonqul nooyul, noo koy lekkee? Non, dëkk bi, yal na Yàlla sàmm ñu. Su ma kañ la ñuy normal. Alors ñu bàyyi la nga faram fàcceel ñu xibaaru sport.
Ayca Alaaji Mansour, ñu door ak championnat bu Sénégal Ligue 2 bi. Jàppal ne jeexal nañu ko kon ci biir réew bu Sénégal ni ki démb. Équipe bu Jàmbaar ak Esamay FC ñoom ñoo mujjee nag ci bopp raw gàddu gi, daal di yéeg première division. Ñaari équipe yooyu kon ñoom ñoo jël premier à deuxième. Douane moo ñeeg ñetteelu place gi, Duc Dakar Université Club ci ñeenteelu place gi la mujjee. Jàppal ne kon jamono ji nag équipe bu Esamay FC moom mooy kon yéeg ci première division bi, ànd ci nag ak académicien yu Jàmbaar, Jàmbuur ak Thiès FC. Ñoom dañuy wàcc. Ama li ñuy wax naan bu ñenn ñee nekk taxaw fële di kontaan, di bég, di ree, am na ñoo xamante ne ñu ngay am naqar, di jooy. Démb day ba Jàmbaar ak Esamay di jubilé, di kontaan, ca wet ba nag Njàmbur ak Thiès FC ñoom naqar la ñu nekkee ndax dañoo wàcc ci National 1 bi. Kon démb la daal di xew bi ñu jeexalee kon championnat bu Sénégal ñeel Ligue 1 bu Ligue 2 bu Sénégal. Ligue 1 bi, jàppal ne kon ëllëg ci àjjuma gi la ñuy def li nga xamante ne moom mooy mujjanteelu ko fan gi. Mu nar a doon nag ay match yu am solo. Jàppale ne équipe bu AJEL bu Rufisque, Teungueth FC ak équipe bu Génération Foot, ñetti équipe yooyu ñan ñooy daal di jël championnat bi wuutu Jàmbaar wala Jaraaf bi nga xamante moom moo ko jëloon daaw. Loolu nag mën dañ ci xam dara ëllëg kon ci àjjuma gi bu ñu jongantee la nga xamante moom mooy championnat Ligue 1 bu Sénégal ba pare. Ci wàllum Coupe du monde 2026, askanuk Sénégal wala gaynde Sénégal yi nekk foofu kon ci Amérique ñu ngay wéyal seen wàccaay. Démb nag def nañu beneen tàggatu boo xamante ne kon foofee ci Amérique la ñu ko daal di def, kon gën a waajal jongante xarito bi nga xamante ne Sénégal war na ko amal ak équipe bu Arabie Saoudite, 9 fan ci weeru juin bi lay doon. Gaynde Sénégal daanaka groupe gi mat na. Ibrahima Mbaye bu Paris Saint-Germain ak kii la di Antoine Mendy, Yehvan Diouf ñëw nañu démb ci guddi. Ca wet ba jàppale ne kon Ismaïla Sarr ak Pathé Ismaïla Ciss la ñuy daal di xaarandi, kon ñoom ñu ñëw groupe gi mat, ñu gën a mën a baral seen i wàccaay ñeel Coupe du monde 2026. Équipe bu France dina jogante ak jogante xarito ak Côte d'Ivoire, tey lay doon bu 19h10 jotee, ngir waajal Sénégal. Waaye it dina tax ba Pape Thiaw mën a xool France dëggantaan lan la ñuy proposé ngir mën a xam naka lañ koy waajalee. 16 fan ci weeru juin bi la ñuy jongante ak France. Ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram kon, Alaaji Mansour, li moo fi nekkoon, ñu bëggoon leen ko leeral. Jaajëf.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amine Senghor. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Ñu daal di ñëw ak yéen jàngatal leen li nga xam ni moo fi gën a fees ci bopp yéenekaay yi. Dañu koy doore ci Solo Quotidien: retour d'un homme politique au cœur de la tourmente judiciaire, muy kàddu yi ki nga xam ni mooy yéenekaay bi ci Moustapha Diop. Caabi féete woon ko ginnaaw, mujj nañu ko bàyyi. Yéenekaay bi dellu saat na ci hommage bi ñuy rendre kii nga xam ne moo di Abdoulaye Wade. Lu doy waar moo am na ci BOA bi ca diwaanu Yoff. Benn waay encagoulé ñëw digg bëccëg la bëggoon a dajji banque ba. Waa gendarmerie defee intervention, sànni ay lacrymogène ci biir banque ba.
Ngir mu soog a am ci moom doole teg ko loxo. Le Populaire moom la mu dellu soit mooy kàddu yi Aljuma Sow. Nee na Aljuma Sow dafa weddi Ousmane Sonko, amul benn pacte ni deal diggante Sonko ak Diomaye. Yéene kay bi di L'Observateur moom la mu dellu si wax mooy délestage mbaadu dafa dellu si waat Sénégal, ndax am na ay coupure yu bëri yoo xam mu ngi commencé am dem ba yegg ci sonal askan yi. Youssou Ndour décoré nañu ko ci àdduna bi yëpp. Yéene kay bi itam wax na ci secret de la libération de Moustapha Diop. Moustapha Diop daal dinay génn ci kaso bi. Évidence moom la mu dellu si waat wax mooy dossier bi nga xam ni moo tënku ci enquête bi ñuy def ci marché bracelet électronique yi. Yéenekaay bi yaatal na ci loolu. Yéenekaay bi dellu soit ci leetaru Boubacar Ba wala Babacar Ba, Forum des justiciables dafa interpellé procureur bu financier bu pôle financier ngir sàkku mu ubbi enquête ci mbirum ASER ak 37 milliards yi fi indi coow. La Tribune moom itam kàddu yi Aljuma Sow la xëy bind def ko ci ab unam di miim kàddu yi Ousmane Sonko ni du benn deal diggante Sonko ak Diomaye. Beneen guerre boo xam ni judduwaat na diggante Pastefu Diomaye ak Pastef authentique. Yéenekaay bi di Point Actu moom la mu dellu si mooy li nga xam mooy jongante ak itam jàmbaar mi dellu soit ci li nga xam ni moo di Ligue 1. Le Enquête moom la mu def rek moo di ni nee na bombe à retardement la yéenekaay bi wax, tënk rek ci det yi ak njëg yi nga xam ni yàgg-yàgg mun naa yokku. Loola yéenekaay bi moom la def, ma nga def nataalu président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Le Point moom la mu dellu saat rek mooy kàddu yi Aminata Touré ba ñu ko invité ci RFI, Radio France Internationale. Ñu ni Aminata Touré dafa avertir Ousmane Sonko ni mu ngi risque crise boo xamante ni bii xëy na bu ngand la mën a doon ci Sénégal. Yéenekaay bi ni ginnaaw at ya mu def ca kaso ba, Moustapha Diop mujj na am liberté provisoire. Walf Quotidien moom itam la mu dellu si waat wax rek mooy ñi ànd ak Diomaye ak njàngatum politique Ibrahima Bakhoum jàpp na ni rek Diomaye dafa soxla ñoo xamante ni bi dañu koy joxaat beneen repositionnement ci wàllu géopolitique bi ci Sénégal. Aljuma Sow kuréel Sonko. Yéenekaay bi di Point Actu moom la xëy bind. Sud Quotidien moom itam la mu xëy bind moo di avenir Sénégal bi ñu bëgg mbaadu féewaloo def ci am diggante Cheikh Tidiane Dièye ak Blondin. Yéenekaay bi dafa mel ni bokkutuñu genn kàddu ci gis-gis bi ñu am ci politique gu Sénégal. Yoor yoor moom la mu xëy bind mooy kàddu yi Pape Gueye daal di dellu soit rek ci Ousmane Sonko amul benn gouvernement boo xamante ni bii mun na continuer di doxal ni mu ko neexee wala nga weñ loxop lu toll ci 130 députés ci Assemblée nationale. Les Échos moom itam Moustapha Diop la jotale ay kàddoom ni dama amoon mission bu ma doon def ca kaso ba. Ma ngay yëkkati yooyu lay kàddu te jox nit ñi rendez-vous ci lu dul yàgg dara. ARCOP moom daal di nay nee nañu ARCOP gifle encore la Sénélec, daal dinay dal ci kaw waa Sénélec ci doxalinu méngoo ak yoon. Aljuma Sow weddi na Ousmane Sonko. Libération dellu soit na ci attaque bi amoon ci BOA foofee ci diwaanu Yoff. Waa ji encagoulé wu ñoo bëgg a sàcc xaalisu digg bëccëg. Yéenekaay bi def na film boobule attaque. Ba tey ci yéenekaay bi di La Soleil la mu dellu soit rek mooy askan week li nga xam ni bëgg nañu ko bàyyee xel kii di Abdoulaye Wade. Ñu fas yéene ko fàttaliku 100 atam bi mu ganee àdduna ak léegi, ñu nettali ay jaar-jaaram ci wàllu démocratie, ci wàllu politique. Leneen ci wàllu xibaar itam, Le Quotidien la mu wax moo di ni lumière yu leerul dara ak ay kaddu yu lëndëm. Jean Michel Sène la def nataalam ci ëllëgu ASER ak itam 37 milliards yi indi coow, mu def ci faram-fàcc yi yaatu. Direct News moom la mu dellu soit rek nee na ay DG yoo xam ni ñu ngi ci buntu génn ngir ñu dàq leen. Ma nga def nataalu ku mel ni Cheikh Bamba Dièye bu AIBD, Fadilou Keita bu CDC, Waly Diouf Bodiang bu Port ak kii nga xamante ni bi moo di yeneen i kàngaam yoo xam ni ñu ngi ci parti bi di Pastef te jiite woon ay direction. Source A moom la mu xëy bind mooy FDR la mu bëgg mooy daaneel Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la waa FDR ni na mu jiite Assemblée nationale du yoon. Ñu jeexale ci yéenekaay bi di Tribune Sport mi def nataalu Boy Niang. Boy Niang ni sama dund laa teg ci sama combat bi ak Reug Reug, bu laajee sama bakkan sax ma teg ko ci, waaye du ma nangu benn yoon ñàkk bile combat. Loola nekkoon li yéenekaay yi xëyee tey jii. Nis gis ngeen topp ñuy continuer ak yéen ci seen émission Solo Matinale.